الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yaa himmata cheikhi ihdur lana bi hadha almahdari wal taati fi bi nazratin taati lana bi zafar wa baat. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jaar ci chaîne bii nga xam ne mooy Nasiril Xaq bil Xaq, di nuyu mboolem waa Sénégal ak mboolem koo xam ne nii rek yaa ngi ittewoo seetaan reportage yi nga xam ne télévision bi mi ngi koy def ci bési tey bii nga xam ne ci ñun taalibe Baay yi bés bi gën a màgg ci ñun la. Ndax lan? Bési tey bii nekk 15 fan ci weeru rajab, ci alxamis ci tàkkusaan, ci la Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahim Niass gane woon àddina fii ci Taïba Niassène. Muy cadeau boo xam ne Yàlla moo ko jox humanité, muy cadeau boo xam ne Yàlla moo ko jagleel Afrique, muy cadeau boo xam ne Yàlla moo ko jagleel Sénégal, muy cadeau boo xam ne Yàlla moo ko jagleel Saloum. Baye Niass nag, wax ci moom dina yomb mais dina jafe, ndax moom dafa bëri ay dimension. Soo demee ci wàllu spiritualité, mën nga ci développer lu bëri. Soo demee ci wàllu culture, Baye Niass boroom xam-xam la. Soo demee ci wàllu social, nit la koo xam daf daan jëflante ak nit ñi ci mbaax ak teraanga. Soo demee ci wàllu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom nee na foofu mënu ci xëccoo ak kenn, ndax balaa ñi départ moom raw na leen. Kon wax ci Baye Niass dafa bëri ay dimension. Kooku nag moo juddoo fii ci Taïba Niassène ci diggante ñaari waajur. Kenn ki mooy Xaaji Abdullah, kooku montagne yi xam-xam la woon, montagne yi ngëneel la woon, ndax boo xoolee ay doomam, xool jëfam ci réew mi, mooy nit ki nga xam ne Yàlla may na ko mu remplir condition yi nga xam ne lépp l'islam sant na ko jullit. Mooy nit ki nga xam ne Maam Alaaji Abdoulaye Yàlla may na ko mu remplir condition yi nga xam ne ab tijaan yépp daf ko war a def, ndax Maam Alaaji jihaad na, jël na jaaseem xeex ci tooli xare, te loolu jafe na, am na ñu ngi koy askanal, waaye moom def na ko. Kooku mooy way juri Mawlana Cheikh al Islam, te moom xamoon na lim nar a indi ci àddina. Waxuma Baye Niass rek, mais mboolem ay doomam koo ci tibb rek da nga xam ne kii wàllu Yàlla la buñ préparé. Donc kooku mooy way juri Mawlana Cheikh. Baye Niass nag wax nañu ne moom sëriñam mooy baayam, moo ko jàngal ba bi baayam génnee àddina 1922, amul ci kenn kum dem taxaw ne ko jox ma dars, te Yàlla dimbale na ko taalif na téere ci kanam baay, ci kanam baayam à l'âge de 21 ans. Kon kooku mën nañoo wax ne kuy dem ba taalif téere à l'âge de 21 ans, te foofu fa la ñàng door a doole, kon kooku am na leneen lu koy xamal loo xam ne bokkul ak li nit ñi jàpp. Kooku nag moo juddoo ci dëkk bii nii, Yàlla def mu oote faydu. Bi mu ootee faydu ci la àddina yépp uy si ko. Tey soo ñëwee dëkk bee nga xam ne fa la dëkk muy Medina, da nga fa fekk façon nit bu nekk. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci dëkk bi, gis ngeen fi façon nit bu nekk. Donc loolu mooy wane ne ooteem dafa yaatu, ndax nit bu doonnoo yonentu alayhi salaatu wasalaam daf koy donn ak jikko yonentu bi amee woon. Yonentu ooteem Yàlla daf ko yónnee ci mboolem xeet wi. Baye Niass tam faydoom bii nee na fépp fu lislaam àgg dana fa àgg. Kooku la ñu Yàlla may nag mu gane si àddina fii ci Taïba Niassène ci 15 rajab ci 1900. Yàlla def mu màggee fii nii, nekkoon Ñaseen ci ron baayam, ba bi baayam génnee àddina mu nekk ci ron magam, ba ni ko Yàlla dimbalee mu dem sañ ci dëkkam bu tudd Medina. Gannaaw ga mu tasaare li nga xam ne mooy tariqa bi fépp foo xam ne nii lislaam àgg na fa rek, Baay Ñas yóbbu na fa tariqa bi.
Baye Niass nag, Yàlla mayoon na ko ay jikko yoo xam ne Sénégal soxla na nit ñi xam jikkoom yi pour ñu roy ci moom. Ndax jikkoom yi, benn bu ci nit roy rek, yow da nga nekk nit ku baax, doo nekk nit ku violent. Violence nag dafa bëri catégorie. Violence ci wax fi mu nekk moo gën a feeñ ci réew mi, ndax nit dana ubbi internet wax wax joo xam ne da nga tooñ ay millions personnes te doo ko xam. Donc violence boobu moo gën a métti sax ngay dem di dóor nit. Donc loolu ay jikko yoo xam ne la sëriñ bi amee woon na ko, te Sénégal soxla na nit ñi roy ko ci. Ba tax na ñu ngi lancé appel à travers Nasiril Haq bil Haq TV di wax ne Sénégal, li nga xam ne gane si na fi ci ay jikko yoo xam ne ñun xamuñ ko woon wala mag ñi xamuñ ko woon, loolu Yàlla na ko fi Yàlla dindi ni mu gën a gaawee. Ndax Sénégalais, Yàlla daf ko may mu nekk nit ku am kersa. Mais tey boo ubbee internet bi, da nga xam ne kersa mi ngi jeex. Sénégalais, Yàlla daf ko mayoon mu respecté ñëpp, du ràññee sax ne man ci kër diine bii laa bokk wala kër diine bale laa bokk. Il suffit que nekk Sénégalais rek, yow jullit bu baax nga, humanité bu baax nga, nit ku baax nga. Loolu la ñu xamee woon ba dàkkantal ñu pays de la teranga. Kon nag teranga nag, nit ku baax moo koy mën a joxe, mais teranga, nit koo xam ne dafay wax lu safaanoo ak lii yoon, kooku mënta joxe teranga. Donc daal ñu ngi oote daal ci bési Baye Niass bi nii, nit ñi nañ changé waat seen jikko yi, nit ñi nañ changé waat seen doxalin yi, nit ñi nañ changé waat seen jëflante ak seen i morom, bàyyi weerante bi, bàyyi ubbiwante sutura bi. Ndax su fekkee ne Yàlla mën naa suturaal jaamam ba nga xam ne tey li muy def bëggul kenn xam ko, Yàlla mi nga xam ne moom bëtam bi moo gën a yaatu suñ bët te gis ko te suturaal ko, waxuma laa doomi aadama ni moom. Kon nag li ñuy lancé rek, appel bi ñuy lancé rek mooy nit ñi bàyyi xel ci jikko yi, bàyyi xel ci wax yi, bàyyi xel ci werante bi. Ndax man sataral musliman satarallaahu lahu yawmal qiyaamati. Képp ku suturaal jullit fii, Yàlla dana la suturaal ëllëg ci àllaaxira. Te gis nañ ne sutura manqué na lool fi mu nekk ci Sénégal. Waxuma dara sax, waxuma nit dafay def lu bon sax, mais nit dañ koy inventel dara, teg ko ci daram te fekk defu ko. Donc yooyu muy ay jikko yoo xam ne tey Baye Niass daf ci yar ay taalibeem ba nga xam ne tey loolu bëgg nañ mu law ci xeet wi yëpp, bëgg nañ mu law ci Sénégal yëpp. Appel boobu daal la ñuy lancé. Ñu ngi jëm ci ay échéances électorales fii ak ay semaines wala weer wii di ñëw. Te c'est pas la première fois Sénégal di organiser ay élections. Élection politiciens yi fi nekkoon, fekk nañ ñeneen di ko def ba ñoom mu agsi ci seen loxo. Kon nag maa ngi ñaan nañ ko rafetal, dañ def ko ci dal te bañ a juum ci tànneef, parce que réew mii di Sénégal, mag ñi dañ fay liggéey, mag ñi dañ fay ñaan. Baye Niass bind na benn xasida wax ne Sénégal mi ngi ci ron kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu fàttewuñ Sénégal. Donc ba tax na ñun ñi nga xawoon ñoo war a tànn, nañ seet ki nga xam ne am na jikko bu rafet, jikko bu méngoo ak réalité Sénégal, ñu tànn ko. Waaye buñ def vote par affection, buñ def vote pour xeex nit, buñ def vote pour jëlee li fi nekk te xamoo li ngay indi lan la. Donc ñi nga xam ne ñooy dagan baate askan wi, képp koo xam ne nii pare ngaa jël sa carte yóbbu ko, na nga ko càmbar bu baax, xam ki ngay jox sa carte boobu kan la, xam ne responsabilité bi la Yàlla jox ci ki war a jiite Sénégal, kooku ku ñu war a tànn la. Te am na ci ñoo xam ne am nañ critères yoo xam ne tey ku leen joxoon réew mi danañ ko teg ci yoon wi nga xam ne ci la ko mag ñi bëggoon. Parce que réew mi mag ñi dañ fay liggéey, dañ fay liggéey liggéey bu wér, te dañ fay bàyyi ndono gu wér. Loolu nag waruñoo mën a xëy bonjour rek màbb ko, ndax tey lii xew ci yeneen réew yépp, Yàlla aar na ci Sénégal, musal na ci Sénégal. Te loolu dëgg la, gouvernement am na ci cër, waaye mag ñi tam ñaan nañ ci. Ndax wax naa ci sama wax sànq ne Baye Niass wax na ne Sénégal mi ngi ci ron kër yonentu Yàlla Muhammad. Kon fàttewutoon Sénégal. Ñeneen beneen këri diine itam fàttewuñ Sénégal. Ñi fi tëdd di ay wàllu Yàlla, di ñoo xam ne kenn ku nekk xutba nga ci sa jamono. Donc loolu rek war naa tax Sénégal buñ koy jël di ko dénkaane, dañ ko dénk ci loxo yuñ xam. Buñ ko dénkee ci loxo yuñ xam, Yàlla mën nañoo defal teraanga, ndax teraanga yi nga xam ne moo war a développer réew yépp, wax nañ ne feeñ na Sénégal, te wax nañ ne ci 2024 bi Yàlla dana def mu génn.
Kon nag loolu da nga koy jox ko am expérience, da nga koy jox ko pare ci boppam, da nga koy jox ku ko xam. Te yaakaar naa ne noonu rek lay demee, ndax Sénégal moom Yàlla du ko fàtte. Mag ñi ñaan fi ñaan du nërmeelu mukk, incha Allahu taala. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal borom télé bi di Imam Mouhamad, di ñaanal yéen yi nga xam ne yéenay jàppalante ak moom. Chaîne bi, Yàlla na ko Yàlla def muy télévision boo xam ne àddina bi yëpp lay daj, ci barke yonent bi, ci barke borom bés bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.